Député bii di Mamadou Sall nag, mandat de dépôt nanu ko gannaaw li ñu ko tuddoon ci mbirum rek passeport diplomatique, àndandoo di def njuuj njaaj ak luubal lu baree bari loo xamante ni kon tudd nañu ko ci mbiram. Du moom képp, ndax am na naataangoom boobu di Mamadou Biaye. Moom nag xamaguñu daal fu muy mujjee ak yoon. Kii nag di Mamadou Sall, ci fàttali, fekk ji na rek El Hadj Condé, moom it ñu defoon ko mandat de dépôt 13 fan ci weeru septembre. Ñoom ñëpp la ñu bokkoon tudd ci mbir yooyee. Corombaar Ndiaye.
Mamadou Sall di kenn ci ñaari député yi nga xam ni ñoom la ñuy tuumaal ci lépp lu jëm ci wàllu trafic passeport diplomatique. Tey jii dina fanaani ca Nungu Siin. Foofule juge bu ñaareeli cabinet moo ko fa yebal. Ñoom sax seen jàkkaarloo daanaka lu gàtt la. Député bii nga xamante ni ma nga bàyyeekoo ca Salémata daal di fekki ki ñu jàpp ne mooy complice am ci mbir mi, di commerçant bile di El Hadj Condé. Mu wute lool sax ak collègue am bi di Boubacar Biaye. Ñoom ñi ñu tegagum yoxo, li ñu leen di toppee bokk na ci association de malfaiteurs, lu jëm ci wàllu escroquerie, blanchiment, lu jëm ci wàllu koppar, faux ak usage de faux, naka noonu faux ci ay documents administratifs, waaye itamit faux ci wàllu écriture publique authentifiée. Boubacar Biaye moom, bi ñu ko jotee ci téléphone, wax na ni jotul sax benn convocation bu jóge ci ndawal buur. Donte moom mile mbalaanu kiraayam muri woon nañu ko 9 fan ci weeru novembre bi ñuy dindi ba su Mamadou Sall. Naam, Biaye bés boobu itam mi ngi doon waxaat ni yëf yi laalewu ci benn yoon.
Dès les premières secondes, j'ai dit au président de l'Assemblée: nul besoin pour moi de lever l'immunité parlementaire puisque ça va accuser un retard. Je suis disposé à répondre aux policiers ou au juge qui aura en charge ce dossier.
6 fan ci weeru septembre atum 2021 ak léegi, coowal passeport diplomatique lëmbe réew mi. Enquête bi ñu ubbi woon ko ci ndorteelu weeru septembre taxoon na ñu teg loxo kii di El Hadj Diadji Condé. Moom sax ñu jàpp ne moom mooy xolu bi les réseaux. Ñu daal di ko placé sous mandat de dépôt 13 fan ci weeru septembre atum 2021. Jamono ji ñu yebal ca kaso ba Mamadou Sall, doon jamono boo xamante ne coowal passeport diplomatique mu ngi wéy di lëmbe. Ay agent sax yu état bi ñu daal di leen ci tudd. Mbir mi am ci diggante ministère des Affaires étrangères ak présidence de la République. Ñi ñu ci jot a jàpp, ay gendarme ak ay civil, fi mu toll nii tembe ñoom ñi ngi ci loxoy yoon.
Mangook ñu koy jaajëfal bu baax a baax Coro Mbaar Ndiaye. Kilifa moom may nañu ko bàyyi ko néggandiku. Avocat di maître Moussa Sarr moom moo ko xamle. Ci fàttali, Kilifa ak Simon ñoom la ñu jàppandoo woon ci mbirum trafic de migrants ak yeneen yu ñu leen doon tudd. Moom, gannaaw ba nu bàyyi Simon ci jamono yële, moom nag tey jii lañu ko may rek bàyyi ko néggandiku, def na 3 weer.